Dama fekk Sëriñ Muntaxa, xalif général de Mouride, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko, fii ci këram gii ci Daaru Minam. Ma siyaare ko ba noppi, sant ko ci jëf ji ma defaloon, mooy bi ñu xewlee mu yónni woon doomam mu ñëw teewe, ma ñëw di ko sant si bare, di ko tàgguwaale ndigal lii nga xam moom laa war a def, muy lii ma war a jëf. Sëriñ bi ni ma am nga ci ndigal, ndax loolu mooy liggéey bu ëpp solo. Kon ma xam ni liggéey bii ngeen def ndigalu Sëriñ Tuubaa la, ndigalu Sëriñ Muntaxa la. Moo tax tey ma indiwaat suukar sii kon ñu ko indee woon daaw ak meew mii, ngir ngeen dugalal ma ko ci liggéey bii ngeen di liggéey.
Léegi ne si daaw taxawoon nañ fii, mu jël addiya ju baree baree bari andi ko ngir jàppe ko ci liggéey bi, ngir ñaari yëf. Ba ca njëkk, ginnaaw bi mu ci amee ndigalu sëriñ ba pare, xam na ñi taxawee liggéey bii daayira Muxaddamatul Xidma ay bokk lañ, ay wëllëre lañ te ay nawleem lañ.
Fii ma tege jàpp ni ab taalibe laa, man day ab taalibe laa bëgg a doon. Liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ma ñor, leneen nag ñoruma, gisuma leneen. Lépp lu ma dégg tamit Sëriñ Tuubaa rek ma neex. Lu ma am tamit Sëriñ Tuubaa, ndax man sama jëmm ji ak sama alal yëpp Sëriñ Tuubaa laa ko jox. Kon moom laa ko jox, amatuma lenn lu may réservé, aw ma daraja, aw ma baat, lépp sëriñ bi la.
Fa mu nekkoon démb ak barki démb fa la nekk tey, fa lay nekk ëllëg. La mag ñi amoon ci moom ba léegi ku ko wute ne ko mag ñi wute woon ci moom amee ko noonu ci moom. Mag ñooñee nag kenn jiitu wuti woon ki la meññ yow mii. Dafa jóge woon fii dem gànnaar fekk Cheikhul Khadim wuti ca lam yor. Wut googee nag am na lum la ca bàyyee, waaye war naa am loo faggul sa bopp, faggul ko ëllëg. Loolee nag mooy indi jataay bii tey jii nga di ko jëfe nii, jaar ci sa tànki maam yooyee ngir am la mu amoon Serigne Touba.
Yéen wóor na ma wóor Yàlla, lu ngeen ñaan ci daraje sëriñ bi, Yàlla dana ko def. Sëriñ bi dana ko def, ndax kii yaakaar lul sëriñ bi.
Yéen mbokk yi, ku bëgg information bu wóor, information bu leer, abonné leen ci seen média Afrique HD sur YouTube wala ci seen média Afrique HD sur Facebook.